Merci beaucoup de regarder Walfadjri, Télé Askan Wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner ak la rubrique Daara ji, ñu ànd ci ak Oustaz Souleymane Diaw. Oustaz.
Waaw, jërëjëf soxna Eva Lady, soxna Awa, tabaarakàlla, macha Allah, jërëjëf. Yal na Yàlla dolli ñëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di am nag mbégte ak contentement bu rëy ci sunu bis boobu ñu doon organiser.
Le 17 ba.
Le 17 janvier. Di sant ñëpp nag, di sant ñëpp, bawuñu kenn, waaye plus particulièrement sunu doom Mouhamadou Moustapha Diaw, ñu sant ko, ziar ko. Tahirou Seck, nga xam ni mbaaxaayam am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Waaye loolu lépp nag, cant bi dafa am cant spécial. Ñuy sant di ziar bu baax soxna Daba Mbàkke mu Sëriñ Fallu Mbàkke.
Soxna Daba Mbàkke mu
Soxna Daba Mbàkke mu Sëriñ Fallu Mbàkke, nekk ca Jurbel, di liggéeyal maamam liggéey boo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem.
Macha Allah.
Ñu sant ko, mënul ñàkk rek. Dafa am ñoo xam ne mënul ñàkk ñu sant leen, gërëm leen. Ñaan Yàlla mu doon leen tawféex. Soxna Fat Dieng, nga xam ni saa su nekk day topp Petit Déj. Soxna Aysatu bu nen na Jàllo, ñu ngi koy sant. Ndey Kumba, sunu yaay Adja Ndey Kumba Wadd, ñu sant ko bu baax a baax a baax moom tam. Waaye du ñu fàtte ki nga xam ne mooy bëgg lekk, sama géyeen boobu, El Hadji Askala Guèye, ñu sant ko bu baax a baax a baax a baax. Ah, monsieur Dieng bu ma jigéen bu Solution TV, tabaarakallaahu, monsieur Dieng, ñu ngi lay bëggee di kontaan ci yow. Seydina Omar Ñaa nekk ca France, bëgg Walfadjri moom.
Macha Allah.
Moom daray Walfadjri di ko rëcc.
Ñu ngi koy béggee.
Seydina Omar, ñu ngi koy nuyu moom it, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm, Yàlla aar ko, sàmm ko. Waaye sant ñëpp, bawuñu kenn, mbooleem daal koo xam ni ñëwoon nga ca bis ba, ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla mu dolli sa tawfiix.
Amiin.
Ajaratu Faat Kebe, Ajaratu Faat Kebe, nga xam ne moom mu yóbboon fees ci Cheikh Ahmada Tidiane, ak soxna Adja Maguette Kunta, di sëtu Maam Bu Kunta ca Ndiassane, dëkk Thiès. Ñun ñëpp ñu ngi leen di sant ak mboolem daal koo xam ni ñëwoon nga ca bis ba ak ku ñëwul, ndax tàkkusaanu Seydina Muhammad la woon. Ñu jël ko jagleel ko yonent bi. Tuyaaba buñ ca am, Yàlla nañ ko bokk ak jullit yi, Yàlla nañ ko bokk ak Sénégalais yi. Te sama fit wu rëy laa àndaloon nag de ca bis ba.
Yow fit yaa
Xam nga le 18 mooy final bi. Man le 17 laa ni Sénégal day gagné coupe bi.
Ah waaw, yaqin.
Loolu la waxoon de.
Waaye ci fit wu rëy laa ko teg nag, doo baatin de, damay bañ jaay teg ko ci affaire baatin, ci fit wu rëy la woon rek.
Ak njort bu rafet.
Waaw, njort bu rafet. Jërëjëf, yàlla na Yàlla defal nu jàmm.
Amiin.
Yàlla aar réew mi.
Amiin, amiin.
Tabaarakallaahu, amuñu lu dul islaam. L'islam rek moo wóor.
Billaahi.
Li des yëpp ay détails la.
Mooy lépp.
Mooy gouvernement bu dul folleeku ba yomal xiyaam.
Lu wér.
Ndax yonent bi du folleeku. Te yonent bi bu folleekoo, l'islam folleeku. Waaye ku dul moom ay changement rek lay doon. Leneen lu dul moom ay changement rek lay doon.
Jaaroon na fi.
Waaw, jaaroon na fi rek ngay dégg, jaaroon na fi. Tey nag ñu fas yéenee waxtaane lu am solo, mooy fédérer les cœurs.
Boole xol yi.
Boole xol yi mu doon benn. Ñuy ñaan jàmm, ndax jàmm lu mu amul loolu du dox. Jàmm fu mu yenduwul problème am fa. Moustapha Diop bu góor gi Makhtar Diop da daan wax naan kër góor romb jàmm am fa, mag moo fa xam secret bu mu téye làmminam waxu ko. Surtout Seydi Hadji Malick la, dafa ni kër goo gis jàmm am fa, nga romb nga ni fii de mos ñu fay dégg coow. Nee na am na mag mu xam is loo xam ne bu ko nettul woon ci kër gi, kër gi tas.
Kër gi tas.
Waaye mu téye làmminam. Ci ngay déggee ni jàmm dafa am yuy dajale, dajaloo pour jàmm am. Mais dañu gis ni Sénégal jamono bu ne, soxna Awa, dañuy provoquer loo xam ni du indi jàmm.
Dëgg la.
Mën naa indi problème, mën naa indi jaxasoo, mën naa indi nit ñi di xiiroo ko ŋaayoo.
Fitna.
Fitna daa di am. Am na ñoo xam ni seetaan naa ci télévision bi koo xam ni xam nga baatu xool xool li mu wax: yow Bassirou Diomaye Faye, coupe bi boo yaakaaree ni di nga ci jot, doo ci mës a jot.
Man de keroog laa Choqué.
Am keneen ku naan yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow sa danga maa neexul, doo ma neex, bëgguma la, xeet yooyu.
Léegi moom.
Façon yooyu du image bu ñu xamee Sénégal. Ñooñu ñëpp nag, bu dee ay jullit lañu, war nañoo xoolaat seen njullite. Imaam dina ci ñëw léegi. Gis nga dafa am benn xadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, boo xam ñun ñëpp moo ñu tënk, moo la jullit laa yaxillu lil muslimu an yahjura aqaahu fawqa salaasin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na daganul ci benn jullit, daganul ci kenn muy tongoo ak mbokkum jullitam lu paase 3 fan. Mais gis nañu ni Awa, ñun suñu coow bari na.
Torop.
Awa, suñu histoire bari na.
Du jeex.
Awa, ñun dañoo bari xuloo, saa su nekk ñu ngi xuloo, ñu ngi xuloo.
Tiraillement yu dul jeex, lu ndaw la ñuy gis rek ngandal ko indi ci détail ba da nga naan ndax lii Sénégal la.
Lu ko fi jaar.
Lu ko fi jar, lu ko fi jar googu nag tax na tey ñu invité koo xamante ni ku xam société sénégalaise la, di jàmbaar, di borom xam-xam, di imaam Cheikhna Cheikh Saad Bouh Diaga. Moom la ñu fas yéene invité incha allah. Mu ngi nii jàkkaarloo ñun, egsi na ba pare. Li ñuy def rek mooy loolu mooy ubbeeku bi ñu ko doon ubbi rek di ko lalal laytaay bi mu gis lan la ñu bëgg a waxtaan ak moom. Imaam, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Lii mooy thème bi tey.
Waaw, maa ngi lay sant di gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñu seetaan ci, rawatina diaspora bi, adduna bi ñëpp tey ñu ngi bàyyi xel waxtaan wi. Ndax Petit Déj day xam loo am solo. Di gërëm sunu mbokk mu baax bi, di gërëm sama jigéen Awa. Yàlla yàlla def Awa Ndiaye.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla dafa wax ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla du wax ak ñun. Ki mu wóolu la yónni. Wal mustasaaru mu'tama. Yonent bi nee na kuy diisoo doo juum. Waaye danga ko wóolu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla yonent bi la wóolu. Yonent bi ñun lay waxal.
Wallahi ndeysaan.
Mu ne su ngeen bëggee seen adduna bi neex, fexeel ba gudd fan. Ba mu ne laa taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp.
Wallahi wallahi.
Yàlla dafa nag xalaqal mawta wala xayaata. Xam nga yàlla def ne maa sàkk dee. Ni wax ni fii bu leen rey seen bopp. Mais am na dox ci diggante bi. Kon nit warta sàggan ba rey boppam ci tayef, ci négligence, lekk loo warta lekk, def loo munut, yanu loo attunut. Taqtulu anfusakum. Ndax lan? Fa inna allah dikk yàlla. Kaana buur boo xam bikum ci ñun.
Rahim.
Rahim bii nag du yërmande. Muy dafa bëgg ngeen yàgg fii. Kon xam yàlla moom yërmande koy waxatuñu ko. Rahim bii nag dafa ne yàlla dafa bëgg ngeen yàgg fi. Ndax lii bi ñu fi yàggee dañ mën a réaliser lii yépp ci la xew. Mu ne ci biir nag xam nga wax nga ko afa xasibtumu. Xanaa da ngeen jàpp ne man yàlla bi may créer monde bi ndax lii moo taxoon. Foo mi ci la bokk. Mais defal ak yàlla ba pare. Mais ñun nag dañuy jiital sunna. Mu jël fara mu jël farata. Bi maanaam day topp mbir ba. Mujj mu mujj nag loraange ci suñu biir.
Effectivement.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxaw yow mu Arafa. Arafa congrès la. Arafa congrès la. Congrès bii tey nga xam tubaab yi ñoo koy teg séminaire, forum, dialogue. Huwa sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag comme ñun nag dañoo dama yàlla baal li ëpp ci jullit ñi dañ ko xaw a sàggane. Tubaab bi récupéré ko. Suub ko tëgg seeni loi. Sànniwaat ñu ko ba pare ñu koy jëriñu te ñooy borom. Lu fi wax yonent yàlla Muhammad la.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ba mu taxee yow ma Arafa dafa am benn baat bu am solo mu wax. Lam njëkk wax rasul xikma mahafatullah. Nee na bopp xam-xam dëgg ma ngeen ragal leen yàlla. Kon nag ragal yàlla mooy bopp, mooy commencement bi. Mu dem ba ci biir wax ne kon aleykum war na ci yéen bil jamaati ngeen nekk daje wala mboolo. Fa inna zibun. Waaw, lu tax yonte tudd till fii? Xam nga till dafa am baat boo xam ne dafa am yuuxu boo xam ne bii réserve la, mën na ko bañ a yuuxu ba ni muy dee du ko yuuxu. Waaye ak a garaaw. Till rek moo mën a jàpp ak jinne rey ko. Till du mooy yàlla. Till bu soxnaam gaañoo dootul laalat keneen fekk doomam yi wala dem na ba màggee mu dog war nag sell lay till doon ko mala la nag. Yonente bi naan fa aleykum bi jamaati, moo nekk leen mbooloo nekk ci digg àll ba am till la gaynde bi maanaam bennoo lay bëgg wax fi. Fa inna si bu nikk till yaxqusu da lay tiital. Waaye ñu ne ndax da ko tiital? Ñu déedéet, gannaaw gane gaynde moo ne ca gannaawam. Kon bëri loo am nekkate ka sooke ma nga toog ca fa mu toog. Mais yebal ñi nga xam ne bi duñ utiliser seen mémoire yi. Yaxusa xaasiyatan bii nag. Yonent bi da wax ne yéen jullit ñi doon ko nekk ñu néew te dëggu. Yéen a ëpp junni yu dëggut. Te nag yéen kenn du dugg ci yéen àjjana te gëmoo yàlla, te ngëm du ma nekk te bëggante wu leen.
Foofu nag point la nag. Foofu wax la de.
Laa tadxulu jannat tu'minu wala tu aw walan tu'minu hatta tahabu.
hatta Tahabu.
Mu ne xala adalla xanaa du ma ne tegtal xool rasulaay wax ba pare ne indi ma indi solution ndax ku ne ngay xalaat. Mun afsu baynakum salaama bi maana siiwal du nuyoo. Mooy lu ma nekk ca nekk ca. Su ma tawatee du ma la di ordonnance jëndal ma, maa nga yemal ko mag jëndal ordonnance bi. Su ma nee tiis naqar dëj lu ma nga taxaw massa wu ma pare ñaan fa pare dafa nag sama degré dana wàññi ko ndax lan am naa xew waaye wéetum nag gis naa samay mbokk samay dëkkandoor. Yonent Yàlla Muhammad dafa bind ay lettre.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca Xudaybiya. Mooy ba ñu ne Ousmane demal Makka. Yëglu mu dama war a ñëw def visa d'entrée, dama war a ñëw umra xoolal. Kon visa yàgg na de.
Bu baax a baax.
Daan Ousmane demal. Mais lu tax mu yebal Ousmane?
Loolu question la.
Lew na lu tax ñu yebal sëñ bi? Mais kóolute tax.
Kóolute.
Du njàng mi ci la de. Mais xam ne bu ñu fi ñu toog ci plateau dana wax lu nit mën a dégg. Moo xam ne lii faraatu ko, dañ ko dolliwaat. Moo tax ñu yebal na ko demal ca plateau Walfadjri, waxtaan ci islam. Waxtaan ci Cheikh na Tidiane. Ñu waxtaan ci kilifa gu yoon, rawatina ki nga xam ne bi ñëpp xam ne ko muy suñu kilifa, muy Cheikh Mahad. Di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxal boo waxaloon nag mu ne kon nag fexe leen ba ngeen wóor ku wóor ñu dénk la dolli la. Sallallahu alayhi wasallam. Mu jékki-jékki daal di wax ne kon fa aleykum, ci ñu lay waxam bi jamaati fa inna zibul yàqu xaaseen sallallahu alayhi wa sallam. Mais adat bi tax yonte wax li mooy nag wax ngeen ko fi léegi de. Bi xol yëpp nekk benn ku bi ñëwul.
Ankay.
Dëgg la de.
Xam nga joxe nga ñaan. Kii joxe na ñaan. Man joxe naa ñaan. Xamul tax ma àllu. Boo xool ci TikTok bi. Ma ne leen man xaw ma sunguf, xaw ma béjjën, xaw ma ganaar gu ñu rey. Li ma xam mooy borom mbaar mi.
Wallaay ndeysaan.
Tegtal baa ngi fi. Jàngale alam nasara rek.
Mooy secret bi.
Xamul tax sama génn boo wax alam nasara. Dama gis sama sëdi ndaw yi desaan jël drapeau Sénégal takk fii.
Wallaay ndeysaan.
Sama yaram ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Non, boobu direct réew mi daw.
Wallaay ndeysaan.
Ñu jàng ko, ma ne ko nag du man de. Nii ma jàng alxuraan am ko jàng lu ëpp loolu foppate. Kon mais nag li ma ci gën a yéem mooy bi xale yi nekkee benn. Ndax inna salaata. Ni julli googu. Mu wax bu ñu wootee ajuma dem nañ julli ji. Ah.
Tënha.
Mais diggante bi ñoom xale yi football ñu ko xoti Sadio Mané. Entraîneur bi.
Pape Thiaw.
Bàyyi ko ci oto bi daw 200 kilomètres ngir joxe Yàlla. Fas aw.
Ila zikrillah.
Zikrillah. Mais ma ne kon est-ce que Yàlla ci loolu xool ba juba googu ñu juboo joueur yi may leen ndam ak leneen ak leneen. Bi maanaam li ngay wax ni mooy que ne am réew mën naa baax lool wala am koom-koom lool te duñ ko jariñu. Ndax lu waral problème xol lay doon.
Problème cœur.
Cœur lay doon. Xol yooyu nag mooy kan attention li tax wax ji am solo. Imam.
Ñu way ko.
Yàlla bam naan kenn du ñëw ci man te indiwu lan xol bu lan.
Laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salimin.
Est-ce que wax na fi aj Makka?
Déedéet.
Wax na fi julli?
Déedéet.
Wax na fi zakat?
Déedéet.
Wax na fi koor? Wax na fi umra? Ak kon am na solo na ko nekk bu nekk fii bu baaxee yooyu mën a baax.
Waaw, xam nga loolu bokk na sëkk ci gëm sa bopp. Bàyyi fa nga nekk. Ni de match bi du match bi nga xam ne football mi am fola. Du ma tee dem julli ji.
Te ak gàtt ah.
Bu fekkente ni moo ko def de, bu fekkente ni.
Yaa ko wax de.
Entraîneur bi moo def loolu.
Am na leneen.
Buy Pape Thiaw, bu dee fekkente ni moo def loolu. Bu dee moo def loolu.
Waaw.
Jàngale na lu rëy.
La adduna bépp.
Loo xamante ni loolu war nañ cee tiiri, mais xoola dinañu wax ba fàtte loolu.
Ah, te nag loolu mooy mooy base ba.
dinañ topp suñuy wax ñun ba fàtte jëf ju rafet
Yàlla ñun Yàlla fa nga yem na déedéet. Wal asri. Innal insana la fi xusrin.
La fi xusr.
Wali masa Yàlla dem ba ne wal asri, giñ naa ci temps. Giñ naa ci heure. Giñ naa ci waxtu. Giñ naa ci jamono. Mu ne inna insaan di ko doomu aadama la fii ña nga ca stade ba. La fii ña nga ca làmb ja. La fii ña nga ca politique ba. La fii ña nga ca sabar ga, ña nga ca simba ba. La fi xusin, ndax ba Yàlla na allahu akbar. Tàkkusaan ba ñu noddu kenn demut wala ñu dem ñu néew lañu.
Fa lañ ko
Même bu ñu dem sax seen xol demut. Kon déggal Yàlla moo dégg jamono. Waaye nag inna allazina amanu ña lay waxal?
Ila alladina amanu.
Mooy ñoo solo ba sol seen jasneer ñu ne Waaw, ñu sol jasneer ñu ne ah day taal otom dem ca làmb ja wala ca politique ba.
Istisna ñëw taxaw.
Mu ne déedéet, ilal masjid. Amanu ñoo gëm Yàlla. Waaye qalilun ak ñoo néew. Xool Yàlla dafa ne xanaa la ngeen jàpp na ma créé àdduna fo. Mais ba ne Adama la. Man nga yëngu si àdduna. Waaye Yàlla li moom jox ko. Yàlla dafa bëgg ko respecté. Naka ñun ñu bëgg ñu daw leen sakkatuma Yàlla. Yàlla ne ko na ma bëgg ëllëg bu ngeen ñëw ci kanam Yàlla. Waaw, bu Yàlla bu demee ne waylun lil musallina. É musiba am na. Waylun maa ngi duma. Waylun xur la. Lil musallina mooy ña nga xam Yàlla dafa bañ du wax turu nit. Daanaka ko def nangam. Ak ñi def nangam. Waylun lil musallina maa ngi duma, maa ngi duma. Duma mooy lakk. Wax da nga ko leer am noo xam ne du ay dof Yaa Yàlla ne dinaa lakk ñuy julli.
la. Du am. Waaw.
Waaw, ñi ko du def nag.
Waaw.
Pour dire la vérité. Yàlla nee na diggante yéeféer ak jullit bàyyi julli la.
Tarku salaat.
Dëgg la.
Ker ba Rasulaay jël jaase ak fiti dem ci xare di xeex bàyyi julli rek la. Leneen. Te ko bàyyi ngàntal nga Yàlla. Waaw, Yàlla ne nag ñi koy def te sàggane ko lay duma. Ki ko du def.
Kon nañ jaamu Yàlla bala ñoo faatu. Kon waxtu julli dëgg la, waxu popo la, parce que bi maanaa la ay ba kuratul ardiya la. Mooy sport fi mooy football. Mais man technicien la woon. Man ma football militaire la woon football, ñu tam tourné Léopold Diop bu Jaraaf. Tellement dama amoon technique. Xoolal, kenn waxatu ko. Ndax ba ma ko man amatuma doole.
Dëgg la.
Waaye bu doon jamono ji la tey mën naa lekk ci xam ne déedéet jamono la. Comme dafa passé. Li du passé mooy topp yonent bi.
Moom rek.
Li du passé mooy liggéey, dimbal suñu waajur, dimbal suñu bopp, xam fañ jëm ëllëg. Léegi nag commentaire bis bu nekk rajo yeeg télé yi ñu ngi wax. Gis mag moo xam ne bi daane ko dee ko dese. Waaye loo ko wax ci sport bi mën a wax ba wax xam jaxul. Boo ko waxoon ne ko te awuma awulu ma yajibu ala mukallaf.
Xamu ko, xamu ko.
Li ilaa fi xamu ko.
Waaw.
Yaa xasrata.
Waaw, yaa xasrata.
Allahu Mbokk ne kon balaa boobu ab dem nag.
yaa xasrata.
Surubu tawba anna dam ala ma faat.
Waaw, xam nga imaam, yaa ngi fu am solo foo xamante ni dëgg-dëgg day réalité. Di dëgg soxna Awa.
Dëgg la.
Muy jàngale loo xam ne tam ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel. Bu ñu bëggee lu ñu song ci réew mi daan ko, dañuy bëggante.
Allahu akbar.
Awa.
Loolu jafe na ci
Waaw, dafa jafe.
Waaw.
Xam nga yonent bi wax na ko sànq. Alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ala adullukum ala shay'in.
Xanaa du ma leen allahu akbar.
Yonent bi nee na maa ngi leen jox benn garab.
Waaw waaw.
Boo xam ni par force day faj seen feebar.
Waaw, te yomb lool.
Te garab gi yomb la. Ala adullukum ala shay'in, ñun tekk di ko dégg mu ni ida faxaltumuhu. Garab gii bu ngeen ko naanee.
Daanee.
Wallahi taxaababtum.
Bëggante.
Alayhi salaatu wasalaam. Nee na taxaababtum.
Allahu akbar. Et puis moo bu garaaw la.
Par force da ngeen di wér.
Bëggante ndeysaan.
Da ngeen a feebar yéen waa Sénégal. Yonent bi ni am leen médicament bi. Mais ñun problème bi ñu am imam, question bi yaa ko li may wax nii question la de.
Dëgg la.
Li may def nii yëpp di taawil. Question la.
Dëgg la.
Ñun problème Sénégal li ñu am mooy bu njëkk li tax lu ñu mësaan a song duñ ko gañe. Man waxuma ci waxu coupe ak football. Wax naa ko sànq sa waay. Nee naa comme am na rek loo xam ne bu ñu ko toppee ba ci biir l'islam daf ñuy téye. Waxee ma côté boobu, mais nit am na droit ñaanal réewam ndam.
Allahu akbar, ndax réewam.
Ndax réewam.
Xam nga dañ ne xobul watani minal imaani.
Minal imaani.
Ñu ne masxuur.
Waaw.
Bëgg sa réew bokkul yemul ci wax.
Waaw.
Jëfe ko.
Da nga koy jëfe. Question buy ñëw la imaam. Xam nga tey mënuma comprendre ci secteur bu mu mën a doon bu fa nit di def lu baax, sénégalais balaa muy kontaan Xeex kooku.
xeex ko.
Waaw, ma wax ci ba mu
Mais imaam Ousmane, réew mi kañ lay avancé?
Dina metti de.
Balaa ñu waaw non, sénégalais kenn mënu koo téye. Sénégalais balaa muy kontaan seen imaam Ousmane di nodd ca jàkka ja, la muy dugal ci xelam ca faatee ba yàlla na juum.
Allahu akbar.
Sénégalais laa lay wax de.
Ak cee bëri li nga wax nii.
Imaam mi ngi julli jàng suratul jumaa. Wa iza raw tijaratan aw lahwan infadu wa tarakuka qaa'ima xul maa indallaahi. Balaa muy daanu tey laa juma, li muy ñaan mooy yàlla na juum ba ñu xam ni xamul dara. Waa mii réew ci côté boobu laa la wax de.
Te pourtant ba fa yemoon rek du ci julli gi baax na.
Tey jii am na ñoo xamante ni entraîneur bi dem bi dem bi dem. Sénégal yaa ngi gis ñoo xam ne ñu ngi toog ci plateau yi, maa ngi leen gis de.
Di ko yàq.
Di contesté acte bi mu def moom.
Allahu akbar.
C'est vrai de, c'est choquant.
Acte bi mu def noonu ni ay njabootam génn leen.
Ah, li mu la xam na ko de.
Waaw.
Mais bu fekkente ni sax sanctionnement am na laa wax.
Warul.
Ñay wax noonu ci plateau yi da ngay sentir ni ñii duñu nit.
Duñu ay nit moom.
Imam.
Kii entraîneur la bu jël coupe d'Afrique.
Imam.
Mais Sénégal kañ la seen xol.
Imam, maa ngi
Tahsibuhum jamii'an wa qulubuhum shatta.
Voilà.
Jàng nga ko.
Imam, maa ngi jum.
Question la mi ngi woog sa loxo.
Pape Thiaw. Am na benn vision moom gis ñu bari gis ko. Ci biir joueur yi am na ñoo xam seen neer tàng na. Dóor arbitre wala jàpp ci benn joueur rek la moo ca nekkoon. Mu def mat gu toll ni génn leen, néewul leen génn leen stade bi. Ñëw leen ci vestiaire yi. Ba xel dalaat. Waaye gis nga ni ko rek. Waaye nag adduna moom moo benn noonu, sénégalais bëgguñu ko.
Imam, na ñuy seetaan bàyyi xel ni football beeg entraîneur beeg ñun loolu nekkul ni moo ñu ñor.
Waaw. Déedéet.
Mais acte yi rafet yi.
Waaw, Geste yi.
yi ñu gis acte yooyu la ñuy wax. Ne l'imam.
Xam nga li wax mu dëgg la.
Waaw, sénégalais dañoo doy waar.
Dafa am ko duudum Babacar Ndiaye. Mi ngi Grand Yoff. Hadi Niass xam na ko. Da ko fay invité yi. Man màkk ba mu ne màkk maa ngi ñëw yoon liggéey ci aj màkk gi. Boobu maa nga soppi FM bu Ablaye Wade. Di ma fay ko nangami mille ba bëri na. Mais ba doy màkk dama ne ko kaay sama place. Fe fen ma jot mu woo màkk, ma ne ko salaire bi yaa ko moom ndax liggéeyuma ko. Avancement tabaski ma ne ko nañ ko jox, liggéeyuma ko. C'est pas studio lay wax de.
Déedéet.
Dama xam ne boo ko lekkoon damaa lekk riba.
Est-ce que wax la?
Bu baax a baax.
Yonent Yàlla xam ne nag julli yëpp mën na baax. Xol ñëw yàq lépp.
Dëgg la.
Dëgg la.
Problème bi mooy que ne fi ne Sénégal wóor na sunu borom suñu cat yëpp loolu rek la.
Dëgg la.
Xol yi ñoo feebar.
Xam nga xare Badar ba yonent bi bàyyi ko Madina di dem xare Badar. Xam nga ñaata ko toppoon?
Wallaay.
1800 personnes.
Wallaay ndeysaan. Badarul Kubra.
Yàlla mi xam ne ñii rasulaay ñi ko topp bu ñu àggee te musiba mën na am. Yonent Yàlla ne ko bàyyil ba pënd bi wàcc. Nga xool ñan la topp, nekk lépp ay gone lañu ak jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ma naxtaan ak ñoom ba dem. Mam naxa ñooy ba rëtt ba ñooñu dem 313 soog a ñëw. Waaye xam nga ko dem xare mën nga 313.
Wallaay wallaay.
Sabab bi loolu demee. Bi maanaam mag ñi fi nekkoon. Sunu maam yi ñoo jur sunuy baay. Cheikh Ahmad Bamba moo jur sëñ Moustapha. Moom Seydi Hadji Malick jur sëñ Babacar Sy. Ñee sunu maam dañuy jaayante woon. Ñii di jaayante, lu tax tey jaayante amut? Ndax wóolante wuñ.
Dëgg la.
Ab sëriñ da nga koy nax, kilifa la. Xam nga yontu Yàlla Muhammad dafa baat boo wax ne parce que da nga wax léegi. Am ñoo xam ne man dégg naa ñu ne woon tey coupe bi Yàlla bu mu ñëw.
Waaw waaw.
Man loolu sax man nga wax sa xol bi waaye Xaaral ma netti la.
la bokk.
Mais coupe bi ndamal Basir la. Kuy Basir bu président. Basir Jama Jomar Jaxaay. Kon turam bi wallu na ko. Al Basir mbég. Kon coupe bi mooy borom. Mais ñoo ci ñun ñoo ci jafandu. Xam nga loolu amoon na temps la jeex na. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi xam moo mën a jàngale, bàyyi dara nekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Def na al amiru jairun xayrun min al fitnati wa kullun xayrun fihi wa fii saran xayaara. Mu ne buur bu juum moo gën réew mu juum.
Wallaay ndeysaan.
Kon buur bala moo wax na xool ñi muy waxal ak ki ko war a waxal ak ki ko xel nekkul fii bu ci tubb bu ko laal.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lan? Buur kalimaam dafa garaw, bigam garaw. Moo tax Rasulullah Yàlla xañ ko loola far.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu tudd ci jawa ilmu kalaam day wax rek.
Alayhi salaatu.
Lu fi baax Rasulullah kàddu la ko génne.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax mu ne al amiru buur jaa'irun bu jeng bu juum xayrun moo gën min fitna ci réew mu jeng. Ndax sang bi, bu ñëpp xeex ku leen mën a ate?
Day na waar de.
Bu fépp tàkk ndax sàppal mën na ko fay? Waaye wax ak moom ca pale ba. Mais nag kii daal wala mu déglu seen émission ne ah man kat lii naroon naa ko waaye ndokk tey Walfadjri petit des dégg naa ci loo xam ne xalaatuma ko woon. Mu jël peon, mu jël note.
Ndeysaan.
Moo tax président yéen ñëpp dañu war toog di dugg émission yi. Wallaahi ba ngay bàyyi sa kër sa gasoil état jox la Fii joxulu ko.
Déedéet. Déedéet.
Mais loolu indi intention ak ngëm-ngëm, bëgg-bëgg. Di ñaan Yàlla kon àdduna. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gën ñëpp musta xeeb nit. Moo tax mu ne ittaqul farasatul muminu fa innahu yunzu bi nuurillahi taala. Léegi Sénégal nag xamuñu Sénégal comme xam jasneer la xam. Diw diwee maamam. Diw ak a bëri alal. Ak a siiw, ak a mën football, ak a mën a bëri. Waaye xamuñ nitu Yàlla. Yonent bi naan kon ragal leen waa jox bu la rombe léegi yër yaa nga xotti ko ca gannaaw yaram way feeñ. Mu ne moytu leen kooku.
Wallaay alayhi salaat.
Fa innahu ni ko waa jooju dox. Mu ne mbinnu mook bi nuurillahi taala bi maanaam mook Yàlla dañuy connecté direct. Moo tax bëri na ko yàqul fekk ni kii sol sagara la yàq.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla tabaraka xam naa ne sax wax ci. Dama ko juñ nii rek. Nañu delluwaat ci ca forme ba. Rasulaay ba toon bu ko neex ba tey Yàlla bàyyi ko fi ak ñun.
Sallallahu
Ndax moom la gën a gëm. Waaye ba appam jeex dafa dem.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bés na tuuti coupe bi bañ ko jëlee. Pare na.
Waaw.
Xam lu des mooy nañ nangu jaamu Yàlla. Dimbali suñuy ndey ak suñuy baay. Bëgg suñu réew nag ku nekk nekk fa nag waaye nag kii moom réew mi nay bàyyi xel du afaaw yi nga xam ne bii ñi fa masaakin yi.
Wallaay ndeysaan.
Masaakin du afaaw yii. Ne leen bàyyi xel.
Waaw.
Kon lim mébét ba yéene ko. Yàlla na ko Yàlla mottali.
Xam nga tey imam wax nga ko sànq, yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallah bi qalbin salim. Sénégal problème mu cœur dañ ko am.
100%.
Non, sérieusement.
Faut qu'on se dise la vérité. Sénégal problème mu cœur dañ ko am, problème mu xol. Maanaam boo gisee problème xol dañ ko am, tu comprends, mënoo comprendre lan moo tax nit du am yéene ci mbokkum jullitam lu baax.
Yéene.
Xam nga xadis bi may wax sànq, yonent bi li mu ko tëjee mooy médicament bi mooy afsu salaama Baynakum.
Baynakum. Waaw.
Fu ngeen rombante dee leen yéenante jàmm.
Soppante wallaay wax ko sulla.
Dee leen soppante.
Ndeysaan.
Bëggante leen, ànd leen, jàppante leen. Biir bëggante boobu nag dafa am problème boo xam ni problème bu doy waar la ci suñuy diggante, mooy jullit ñi woote wuñu ci jàmm. Balaa ñoo kontaan nit am problème.
Dëgg la.
Balaa ñoo kontaan nit jaaxle.
Nga yërëm nit ki.
Nga yërëm nit ki. Nit ki nekk ci souffrance.
Loolay sedd sa xol.
Te loolu nekkuloon dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi rahmatan lil alamin la. Inna arsalnaaka rahmatan lil alamin.
Wallaahi.
Yàlla nee na ko dama la yónni nga yërmande ci univers bi. Yërmandeem googu nag dañ ci war a soobu ñun. Parce que am na loo xamante ni imaam mi ngi koy junj sànq. Am na loo xamante ni tey.
Am na te li doy waar ci ñun mooy chaque jour da ngay xool rek, da ngay xool rek ba tey question buy ñëw ci yow la, da ngay xool rek ni Yàlla dogalee Sénégal gagné. Ni ko Yàlla dogalee.
Dëgg la.
Gis nga, Yàlla mooy buur bi nga xam ni képp ku mu faral da ngay gagné.
Ci lu wér.
Su kay.
Yàlla ku mu faral nga gagné.
Wallaahi.
Waaye ku mu faralul da ngay perte.
Ci lu wér.
Waaye xoolal Yàlla ni muy wanee xeex bi nga xam ni am na ci.
Waaw, flagrant.
Ñu doon bëgg a xeex Sénégal.
Flagrant.
Ci dimension bu doy waar.
Wallaahi.
Njàngat gi laay fii laay waxee ci réew mi de.
Wallaahi.
Fii nag laa waxee Sénégal.
Dëgg la.
Mooy bu Yàlla yëkkatee nit jal ko. Topp ca rek rafet ci jal bi.
Xalif général wax na ko.
Su Yàlla yëkkatee nit.
Bu jël sa peel.
Jal ko. Topp ci rek te rafet ci jal bi.
Dégg naa.
Am na koo xam ne li oto yi bari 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 du mës a am saret. Mbaa xam nga loolu? Dina dund ba dee, saret du ko mës a am.
Yàllaay dogal.
Programme Yàlla ci moom loola bokku ca.
Te nag lu nit di xam-xam na ko, waaye Yàlla ko xañ.
Mais programme Yàlla bokku ca.
Bokku ca, wallaay.
Du mës a am saret.
Wallaay, wax dëgg de.
Te yooyu fii gëmuñu ko suñu biir, dañuy soxorante. Way wax nga ko léegi, pourquoi waylun lil musallin. Mais ku duggagul ci lislaam bu ko déggee te ñu ne ko julli mooy wàllu pratique.
Waaw, day
Li nga xam ne dañ koo exiger.
Day taxaw seetlu.
Mais danaan mais lii nu mu mën a nekkee?
Ne xol la.
Xam nga lu ko waral? Mais problème mu cœur la.
Kër la.
Alladina hum an salaatihim saahuun. Mais ba ñu mais adapté nañu, bokk nañu, mais seen xol foo moo ci ne, sabotage moo ci ne. Duñ ko defee ni ko Yàlla bëggee ak ni ko Yàlla souhaité.
Idriss.
Xam nga tey su ma lay wax ci cas bi ni mu demee. Sénégal gagné na. Ñu ni waa amoon nañu penalty, tiré wuñu penalty bi. Jóge na foofu, léegi tiré nañu penalty ci biir ci Sénégal. Ñu ne waa nañ ko teg. Ñoom ñu am xelum aljamaatu rahma.
Rahma, allahu akbar. Naka mooy ndam li.
Déggal liggéeyu Sénégal.
Naka mooy ndam li.
Aljamaatu rahma. Ñu ni nañu concerté wu seen biir, coow li muy bari bari.
Ndeysaan.
Gis nga concertation ni mu baaxee. Nañu waxtaan suñu biir. Bi ñu waxtaanee seen biir, yërmande dugg ci ñoom. Bi ñu jëlee yërmande giital ko, ñu nañu dellu si waat ci terrain bi. Yàlla ni du ma leen seetaan. Comme woo ngeen ma ci jàmm.
Am nga loo fàtte.
Comme woo ngeen, maa ngi ñëw imam, dama bëgg su ma ko daaneel damay bañ mu dog. Te question la boo moom. Yàlla ni woo ngeen ma ci jàmm, dinaa leen ci fekk si. Bi ñuy teg dama la bëgg a yëgal ni la penalty bi gars yi teg, na la leer ni waa Njaga Ñaaw jàpp nañ ci bal bi. Déglu li ma lay wax de.
Làmmiñ daa
Penalty boobu.
Wallaahi, akari akari.
Penalty.
Waa Diofior jàpp nañ ci bal bi. Penalty boobu Waalo dugg nañ ca. Saalum bal bi, bal boobu noonu.
Xamul sax li ko tiré noonu. Xamu ko.
Gars yi ngi wax rek di indi dara, dama ni bal boobu.
Dëgg la.
Ñi ci jàpp moo bari. Mais Yàlla def ndam.
Te ki ko dóor meer la.
Dëgg la.
Waaw, léegi bu Yàlla xasee def ndam ñun.
Ndam bu set.
Mais Yàlla dafa yéeme, suñu borom dafa yéeme loolu nag.
Ci saase.
Ci saase ñëpp tiit, te loolu kenn du ko rate. Ku ne xam na ni foofu position boobu professionnel du ñu rate loolu. Waaye Yàlla nee na cooway bari, ni nga koy dooree du baax.
Dernière minute.
Góol bi da koy jàpp jàpp bu oyof.
Yàlla du nit.
Pour wax la rek imam, pour delloo la question bi.
Dëgg la.
Yërmande nañ koy oote ba ci fo, Yàlla diñ ci wan boppam. Ndegem fo rek lañ ci Yàlla di ci wan boppam.
Ndeysaan.
Dëgg nan la ñu war a nekkee ak moom, imam?
Barakallahu. Li ma ci yéem mooy penalty bi mu taxawee. Xam nga, comme damay média international, dama ko suivre. Boo demee ci Madina, Makka, Riyad, Taif, nga dem ci Maghreb bi yëpp. Gis naa ñu yor course di ñaan na Yàlla na Yàlla def Yàlla moom dugg, te duñu ay Sénégalais. Nga ñu du ay Sénégal, nga ñu Sénégal bi ku bokk ci ñun. Yàlla na dugg.
Wallaay ndeysaan.
Lu mu waxut. Waaye nag boo xoolee bi tegee bal bi, xol yëpp dañ ne Yàlla bu mu dugg, Yàlla ànd ak mbool ma.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga loo ci jàng? Yàlla rek la nag.
Yàlla rek la.
Moom rek a joxe.
Moom rek ay joxe, imaam.
Yàlla rek a joxe. Bi ci des mooy que ne nañ gën a góorgóorlu. Ba mu ne maaliku mulki. Tout.
Tuutil mulka man tashaa.
Décret tout. Soit la. Yàlla xoolul nu jumaay mel. Xoolul fu mu bàyyi ko. Xool ku ko jur. Mais soit Yàlla la.
Soit am la.
Xam nga soit Yàlla di tax mu neex moom, boo bëgg am jàmm noppalu ci. Ndax it yow jom mën ngaa ñëw. Yaa ko wax léegi, jal ko boog jal daal buñ jaloo muy suuf rek. Boo jëlee peel. Benn di nga ko daana ba pare doo am jal, boo ñëwaatee nooy def?
Wallaay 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 wallaay.
Bi maanaam tey islam fu mu ànd tey jii. Lampe amuloon, ndox bu sedd amul, courant amul. Rasulaay taxaw ci jabaru rahma naan eey ne woo ñu am kaddu ne lu ma wax jotu leen ma ko, loo tax ñu amoon fa 8 heures de temps. Léegi de une heure temps mu jeex tax ndax lan sonorisation baax na. Wax na ci biir wax ji ne dama leen koy ñaan. Laa akulu amwaalakum baynakum bil baatilin. Daw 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 la wax.
Yéen moo tax si booy wax, booy waxtaan ci yu mel ni laalal état, laalal population bi, laalal citoyenneté yi. Yonent bi nee na moytu leen di lekk alal bu ñu wootee budget.
Wallahi, sallallahu
laa akulu amwalakum dawla min ad-diyaa. Est-ce que di nga wax ju baax? Yonent bi wax tax ci ca lang même Arafa la ko waxee, mu ne fa qalilun yukfiikum xayrun min kasiirin yurdika.
Fa qalilun yukfi.
Maa qalla wa kafa xayrun mimma kasura ahla. Lekk leen tuuti te dagan mooy salaire ba nga am te bañ ci dugal ñublang.
Wallahi ndeysaan.
Boo ki dugal ñu war mu sànk la.
Est-ce que
Bëri na koo xam ne mi ngi fayee ko salaire du ko jariñ daal, ndax daan dafa ci àqam. Mu ne kon nag damaa bëgg yéen ñëpp nag, fa salaamu ala man itaba ala huda. Yàlla du dimbali mukk ko tegu ci yoonu njub. Te bala ngaa jub foog sa xol bi jub. Yàlla dafa sincère. Ba duñ koy këpp këppal fekk amu ci dara. Problème bi am nag mooy, problème bi am mooy góomu xol.
Wallahi ndeysaan.
Góomu xol nag da koy din nag. Sama papa nee na ma ca Kokki. Mu ne boo sujjootee ñaar, il faut nga jàngale ko nag.
Wallaay.
Mu ne ba nag su ma naan rabbi àlla dernier rakk bi.
Waaw.
Neel Yàlla, Yàlla ngeen fóot sama xol ci naafiq.
Wallahi, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi. Imam, tabarakallah, ñi ngi am mbégte ak contentement. Xam nga, wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu masula. Comme Yàlla day auditer cœur yi, war nañoo teey.
Dëgg la, wallaay.
Comme Yàlla day auditer xol yi, war nañoo teey.
waaw,
Soxna Ndey Soxna ca Jurbel, di taalibe soxna Daba mu sëñ Fàllu, Ndey Soxna mi ngi seetaan, nee na mi ngi kontaan bu baax imaam ci ni ngay leeralee waxtaan wi, nee na am na solo trop. Adja Ndey Soxna ma nga ca Jurbel, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa Jurbel yëpp. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu masula. Dama ci waxaat beneen cas bu am. Fii laa amee ci Sénégal.
Bismillah.
Xam nga sénégalais ñun dañoo mën rek topp kaa.
Dëgg la de.
Sénégal lu mën topp kaa de.
Passion.
Xam nga ban kaa moo xew fii ni imam? Waa Youssou Ndour mu nuyu Sonko.
Ak de ba pare wooy fooy.
Wala loolu ba débat moo ci am?
Ak wa ak déet, mais réewam la, réewam la.
Déet imam, xaw ma ndax yaa ngi may dégg. Ci yow la de, ci yow la jëm de.
Dañ ciy commentaire.
Dafa bari commentaire.
Man xam nga baal am na yoo xam ne sax.
Youssou Ndour.
Waaw.
Nuyu na Sonko.
Dëgg la.
Sonko doon na bëgg a wax ak moom, Youssou déglu, xaw koo bàyyi xel wala Youssou, mais Sénégal lan lañ bëgg? Ñaar ñu dajaloo.
Détail ñeme.
Daje nañu.
Voilà, duñ bàyyi détail.
Mais c'est ça, yooyu yëpp dafa xool du détail de, problème kër dañoo ñaan, dafa am ñu soxor de.
Mais Youssou mi ngi am yëg ba dem déplacé ay.
Déplacé wu, doxal dox ba ñëw ba ci moom.
Mais loolu yëg la.
Mais loolu moo tax ma lay wax ni la afsu salaama baynakum.
Dëgg la.
Pourtant moom la doon def.
Ndeysaan.
Yaatal leen jàmm seen diggante.
Waaye nag ñi bon ba tey ñu ngi.
Xam nga lu garaawoon.
Moo waral
Mu ñëw ba jub ko, nuyu ko.
Aha.
Boobu.
Déplacement bi, geste bi rek.
Waaw, ñëw ba jub ko. Ñëw ba jub ko.
Ah, du moy ko.
Nuyu ko.
Loolu moom defet la.
Su boobaa ñu mën a am sax lu ñu wax ni. Mais pourquoi imam sénégalais bëgg kaa, bëgg topp kaa, ak l'islam lu mu wax ci loolu?
Dëgg la. Waaw, xam nga lu ko waral? Yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam dane laa yarmi rajulun an rajulan bil fisqi walil kufri in lam tardu ilayhi. Waaye nag wa in lam yakun saahibu kadhalika. Mu ne moytu leen di jël ay kaddu di ko jëme ci nit. Mauvaise, loo xam ne dafa ñaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Diw fii la dugg. Diw est-ce que doomu yoon la?
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Bâtiment bi.
Yooyu Sénégal dañuy lijjanti yooyu.
Alal ji.
Yooyu rek lañ nekkee nag.
Waaw.
Or bi mu takk ak.
Waaw.
Est-ce que amul jëkkër di doxaan di.
Wallaay.
Yonent bi ne moytu leen jël kaddu yu mel noonu ko sànni ci fam jëm.
Ak a leen yomb.
Mu ne ñaare ku ko gis mu yàgg a wax lu bon, boo ko xool ca soow mu bon la nàmp.
Dëgg la. Salaam moo ko wax.
Wala moo ne moytu leen koo gis mu yàgg wax lu bon, boo ko xool bon ngee ca moom la bàyyi ko. Loolu war naan wax ju ñaaw jëmul fa mu jëm.
Fa mu jógee.
Laa yarmi rajulun an rajulin bil fisqi walil kufri in lam tadu ilayhi wa in lam yakun saahibu kazalika.
Wallaay ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam.
Bi maanaa bëri na ko dugg àjjana fekk yéene bu rafet.
Ndeysaan.
Defal nit lu baax. Xam li nga xam ne bàyyi, mais kii yahut bi nga xam ne ànd dafa amoon ñaari, benn jullit ak benn yahut ca Madina. Boobu xilaafa Omar ibn Xattaab la. Bi maanaa ñu ko fi tax ci yàlla abadi ñi ko doon fecc, doon foo ci taatu miir bi. Miir bi daanu sa kaw ñu dee. Yaa ngi dégg la? Non, aswa dama juum foofu, du ko côté boobu sax. Dafa am ñaari yahut yu doon, jullit bi ak yahut bi ngi xuloo. Yahut bi ne ko: man li ngeen ma jaax, xam naa chaque jour yéen ñu tànqal ay nodd ak yu kenn xamul, te gis naa ngeen dem julli ji. Mais dafa am lu ma remarqué mu manque ci yéen, te bu ma ko gisoon ci yéen rek ma xam ne li ngeen wax dëgg la. Malgré dëgg la sax, waaye dafa des. Ngëm gi des. Mu ne ko lan? Xale bi jigéen ne ko lan? Mu ne ko gis naa chaque ajuma ngeen solo ma rafet, tànqal fi nit ñi, fees dell ci mbedd mi, jaay ak yëm tëj ko. Mu ne bu nga ko doon def fajar, ma xam ne li ngeen wax dëgg la. Est-ce que di nga wax?
Oh.
Mu ne ni ngeen sonnoo nii di sangu ba set ak seeni doom, dem ca jàkk ci fees fa del del.
Ci bëccëg bi.
Mu ne waxtu fajar julli goo nga xam ne léeg-léeg jàkk ji ñu néew fi dugg. Bu ngeen ko doon def, ma xam ne ni ngeen wax dëgg la.
Ndax yéen a ngi nelaw.
Est-ce que di nga wax ci baax?
Bu baax a baax.
Te yoxut moo koy wax ab jullit.
Allahu.
Bi maanaam kon di fu imaan bi, ngëm gi dafa faible. Te Yàlla nag dafa am ñaari waxtu, takkusaan googu ak fajar gi. Ak ko yitteel.
Ah, soxla na ko de.
Bi maanaam ñun xam nga lu des Sénégal, lu des révision moo des. Ñu toog xoolaat suñu bopp. Te xam lu ko waral? Caaxaankat yi caaxaan di wër di naxe. Ak jël sa xol jox ko Yàlla, jox ko keneen ku du Yàlla.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Te ki ko jox Yàlla du la wax ne yonente ba du la wax laxdar yu ay. Dama ne ku bëgg am xam-xam sariya, fiq, yamal ci laxdar yu rek rek rek.
Wallaay ndeysaan.
Te xam sa saar wooy jànge.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kenn du la wax ndax da nga xam nooy sango set bu juume.
Wallaay.
Man xam nooy miraas Kon suru bu taw ba daal an nadmu ala ma faata.
yi. Nga xam nooy jullee de. Ala ma faata.
Oustaz, waxtu ñuy waaj a
Waaye nag
Waaw.
An la yaaudu illa fii ma baqiya min Day fekkoon nag da nga def lu ñaaw.
zanbin fi min umri.
Moo dégg islam dem ma ne wala mu jaalasatu bi xayri dururi. Mooy agresseur dugg ci oto, xam nooy def. Te mën a waaj oto ba, waaye ca tong ko rek xijaaranoho. Xam nga doo ko tong. Dafa kat nga xam naa la Daan yee waa jël na ma, day wàccaat oto bi.
Hijraanahu.
Xam nga xam-xam dafa risque quoi. Bi maanaa ñun fii ne fii madrasa la, école la. Fii maa xam ne université la. Li ñuy wax fi nii fii ñaata tey ulama fuqaha ñu ngi ñuy seetaan. Te ay orientation moo fi gën.
Dëgg la,
Ci côté sport bi, ci côté orientation, côté même l'état.
Ñi ngi waxtaane sport.
C'est ça.
Mais li contexte bi, ku ko déglu xam ne diine la ñuy wax.
Mais si diine la.
Mais liñ ci jublu mooy nit ñi xam ni l'islam bawul dara. Amul secteur booy dugg di wax te l'islam la mu la cay l'islam di wax, beneen diine bu dul diine l'islam mënu ko caa wax.
Xoolal sang ba ci Médine, sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Moom mën a jàngale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu dajale jigéen yëpp ca Madina, ñu toog. Mu ne indi leen ma bina ndab def ndox. Te jigéen ñi mu woo ñi xamuñu luy islam. Mais am nañ yaakaar ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax jigéen dañ ko baaxoon doon ko rey, di ko jëfandikoo.
Ndeysaan.
Di ko toroxal.
Wallaay ndeysaan.
Ba Rasul ay jaayante góor ñi bay na, mu ne woon a bay na. Mu ne baada bayna rijaali thumma bayna nisaa yi. Bi mu jaayante jigéen ñi góor ñi ca fatu Makka, ci kër Abu Sufyaan Safa. Léegi Rasul ay jigéen dañuy def délégation fekk yonent bi Madina.
Fekk si ko, fekk si ko.
Mais bi ñu def délégation toog ñëw, mais yonent da leen recevoir ci biir jàkka ji.
Waaw.
Ku ko defoon tey musibam.
Yii coow topp la.
Daahi ji masjid.
Wallaay.
Lu ko war a xamalal yow ñi ngay recevoir, mais da ngay yow da ngay campagne.
Waaw.
Ku bëgg militant, bëgg ñu wooteel la, mais da ngay neex deret.
Dëgg la oustaz, waxtu waa ngi ñuy xoj.
Foofu la Rasul xam naa man dama koy dang ndax fa gudd na. Xam naa bis bi danaa ñëw ma ak moom. Ñu ñett ñu waxtaan jigéen ñi li leen yonent bi joxoon ci ndombal tànk.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Am na solo.
Parce que l'islam.
Jaayante boobu foofu ñu seqaat ko.
Incha Allah.
Ma leeral ci lu bëri bëri. di ñaanal Sénégal yëpp jàmm.
Yow fii sa kër la. Yow fi de ñu ngi ñëw. Xam nga heure bi xoj nañu. Waaye Eva, dafa am rek loo xam ne jullit da koy xam. Chaque jour war naa xam digganteem ak boromam li ko ci war. Sëñ bi Abdou da daan wax naan da leen dugg seen néeg ngeen di poser question seen bopp ruq qui suis, man maay kan.
Introspection.
Waaw.
Am na solo.
Xam nga man ana boo laajee sa bopp question boobu am na jawaab buy ñëw. Li am solo, yonent bi dafa wax ni.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Innal fulaanata. Ini ko naam, mu ne taqumul layl.
Taxaw julli.
Wa tasumu nahaar. Seydina Muhammad ay wax de. Mun waaye wa fi lisaaniha shay yu'di nnaas hiya fi naar.
Allahu akbar.
Sénégal nañu xam ni bari na koy xas moo la gën.
Fuuf.
Allahu akbar.
Nam la gënee sax dama koo ragal, dëgg la de.
Ak fee bëri.
Nanu xam ni bari na koy tiim ay nit yàq sa nopp. Wax nga sang lu am solo. Sénégal day gëstu bay gëstu bay gëstu ko set wecc xor yi koo xam ni gor la, ñun la kii de doomu njaaloo la.
Mën dañoo mën wax wax ju ñaaw.
Ngir waaw Sénégalais yàqu der ak wax ju ñaaw.
Moo ko gën a lum am sax nag.
Da koo gën a lu mu am, Eva, comme ni nga waxee. Yooyu nag du lislaam, déedéet.
Du sax nit.
Loolu du diine. Moo tax yonent bi ni bari na koo xamante ni guddi gi day fanaanoo naafila, nee na bëccëg gi mu fanaanoo woor. Te li garaaw mooy kii fanaanee naafila di fanaanee woor mooy toog ca pénc ma di yàq deru Oustaz Diaga.
Foo ko fekk mu yor kurus lal sa jaada di këlëb këlëbi.
kon kay mënoon naa tëdd nelaw rek.
Doo comprendre.
Mënoon tëdd nelaw bay xaral.
Mais kooku mënoon na tëdd nelaw, Imam Ousmane.
Waaw.
Kooku mënoo leen teg nelaw.
Feebar rek.
Yonent bi nee na bu leen sonn, kenn mënta fexe ba du dem sawara.
Allahu akbar, ci lu wér.
Yàlla de kenn mënu koo nax.
Maanaam ñun suñu société sénégalaise bi, liñ ciy gis, nañu bàyyi xel ni nag lu ci baree bare bari. Mame Malick, taawu xalif général des Tidianes bi Mouhamed Ndiaye doon wax, dafa daan wax naan man bu ma gisee kuy xëccoo bari taalibe daf may tiital. Xalif général des Tidianes, taawam Mame Malick, Nee na su gisee kuy xëccoo ay taalibe yu bare bari, nee na loolu daf koy jaaxal.
Musiba.
Ñu nu tekk di ko déglu ndax moo ñu yar ñun. Mame Malick ni li ma leen mën a wax ngeen xam ko mooy ki ëpp taalibe ci àdduna bii jamono ji ñu toll. Ñu ni ko naam, di ko déglu, ci conférence la ko doon waxee de. Mu ni ki ëpp taalibe ci àdduna bii ñu toll, ñu ni ko naam, Mame Malick Sy ibnu xalif général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour, mu ni ki ëpp taalibe fii ci àdduna bi, kenn tuddul maamam, kenn xamul baayam.
Allahu akbar.
Ne ni ki ëpp taalibe ci àdduna fii nu toll nii, te bu ma daaneele rek ngeen xam ni kooku kenn ëpp ko taalibe.
Dëgg la de.
Mu ni kenn tuddul maamam, kenn tuddul baayam, te moo ëpp taalibe. Mu ni te yow ña nga yaakaar sax am nay minutes yu muy jël ci ñoom, te par force ay taalibeem la ñuy doon.
Macha Allah, wax.
Koo bàyyi xel 2 secondes du sa sëriñ.
Nga
Ñu ni ko kookan la? Mu ni xanaa balu football.
Allahu akbar, dégg naa wax bi de.
Di nga wax bi.
Te lan te ko kat.
Mu ni balu football. Nee na der la.
Te dafa dee.
Dundul. Mame Malick, doomu xalif général des Tidianes, nee na ku lay jaay bari taalibe, nee ko joxoñ naa la yaag bal rek.
Ba
Nee na bala ñëpp ëpp taalibe te der la, du dara.
Ba pare mu xoolal, mu yëkkati sidit.
Mu yëkkati sidit bay indi agression, bay indi ay ray ci ay nit. Moo tax Ndey Awa, liñ ci bëgg a wax rek bari na.
Dëgg la.
Waaye li am solo rek mooy mbokk yi, ñu delloo siwaat xel yi, delloo siwaat xol yi. xam ni Sénégal, Maam Abdoul Aziz Dabakh la mu waxoon mooy garab gi.
Raxas seen xol yi.
Alaaji Abdu wax nañu garab gi bu yàgg. Serigne Cheikh dafa ni nañu sang réew mi. Waxuloon loolu?
Yàgg na ko wax de.
Maam Abdoul Aziz Dabakh ni ah, bu ñu sangee réew mi ba pare nag, gars yi tàppe leen xol yi.
tàppe xol Dëgg la.
Sénégal jeex. Sangu nañu ba pare Mais xol yi nañ bëggante, ñu am jàmm.
Kon de ñëpp nekk ci jàmm.
Kon solution jàmm am na fi, ñun ñoo dëgër bopp. Soxna Awa.
Ki ngay wax nii.
Di la jaajëfal.
Ñu bàyyi Mu tëj kàddu.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Cheikh Ahmad Tidiane Serif neew naa mooy savant bi mujj adduna bi. Cheikh Ahmad Tidiane Serif Al Maktoum. Lu ma sa mën a wax, lu ma saan wax 1800. Depuis feeñ na 2000. Lu mas a wax, ñun ba ñuy gone topp ko. Lu mas a wax feeñ na ci àdduna te jamono rek taj. Damay ragal ne ëllëg suñu sët yi ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Naan waaw, ku doon Cheikh na Tidiane Al Maktoum?
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñu ne ko Ibnu Cheikh sëñ Babacar Sy bu sëñ Hadj Malick.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mu ne waaw, yéen papa bi ngeen nekk fenn, lu ngeen ko doon xoole? Ñu ne xanaa déglu rek, waaye duñ ko topp.
Wallaay, wallaay.
Moo tax ngeen sàng.
Wallaay, wallaay.
Kon di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm.
La jaajëfal
Yàlla sutural.
Merci beaucoup.
Sang bi moom.
Amiin.
Xam naa dinaa ñëw lew na.
Incha Allah taala.
Siyaare si bu baax a baax.
Ci moom lañ jëm sax léegi. Incha Allah.
Xam naa du doon sax waaye de ah ku noppi la, waaye Yàlla def jàmm.
Di la jaajëfee bu baax a
Takkallam coxraaf, ñu ngi ñëw ci moom léegi.
Di la remercier bu baax a baax.
Incha Allah.
Macha Allah, kàddu yi am nañ solo comme d'habitude, thème bi am na solo bu baax a baax, te gëm naa ne képp kuy nit rek.